Auzu billahi min asheytaan irrajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan irrajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Baadahu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu borom mu boole nu jéggal, di leen ndokkeel it ci bis bu tedd bii nga xamante ni mooy bisub fàttaliku maam Thierno Ibra Faty, borom Daaru Mooti. Yàlla mi may ñu fekk ko, ñoo ngi koy sant di ko ñaan mu may ñu teewee ay at yu bare bare ànd ak wér ak man. Di ñaanal Cheikh Abdourahmane Mbacké, sunu borom dolli yaatal lam ko tànnal te taasu ci barkeem. Di ñaanal almuridin, liggéeykatu Cheikh Abdourahmane Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool, mu yàgg ànd ak ñun ci liggéey bi, yàgg ñoo wan yoon, yàgg ñoo jàngal Cheikh Abdourahmane Mbacké. Di ko ñaanal tamit mboolem taalibe yëpp, di ñaanal xalifa Cheikh Abdourahmane Mbacké muy Serigne Mouhamed Mbacké ak ay rakkam. Di ñaanal tamit sunu sëriñ, Sëriñ Ceemo Jaxate, muy borom kër gi ñu nekk, moom it yàlla na ko sunu borom dëgëral. Di ñaanal sunu waajur ak waajur jullit yëpp. Di sant Yàlla bu baax, di am mbégte tamit si bokk ak yéen jotaay bi. Waaye balaa dara dañ leen di jéggalu rek kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati ci biir mbooloo mi, ndax sunu doyadi ak ñàkk solo gi ak xam-xam bu néew bi ak ñàkk ragal Yàlla gi, lépp rek day feeñ ci kàddu yi. Loolu lépp na ngeen nu ko jéggal, xam ni ab jàmbu matul rek moo doon jéem a laabiire. Kon yal na nu Yàlla boole nangul te defal nu ci bis bii mu nekk maanaam bisub ngërëm ak bisub texe, moo xam ñu xam ka wala ñu bañ ko xam. Te incha allahu rabbi am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax kat waa Hizbu Rahman ni ñuy dundale bis yi, moo xam màggal Tuuba wala màggal Daaru wala sax yeneen bis yi nga xamante ni bisu lislaam la, yaakaar naa ni niñ koy dundale néew na lool nga gis ko ci yeneen barab. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni lépp lu waaye def rek te jaare ko ci sunna, maanaam loolu du baax wala du am njariñ. Te it kuréel bii ci loolu tënk muy alxuraan ak sunna. Te it loolu sëriñ bi bëggoon, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Maam Cheikh Ibra Faty it loolu bëggoon, Cheikh Abdourahmane Mbacké loolu bëggoon, almuridin tamit ci loolu la ñu woo ngir ñu bañ ko wàcc, muy jaamu Yàlla te sellal ko. Kon yaakaar naa ni kàddu yooyu yàgg nañ koo dégg, muy topp Yàlla ak ragal Yàlla. Jamono bu nekk moom loolu sëriñ bi di dénk. Loolee nag jamono bu nekk ñoo ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali suñu mbokk taalibe, ndax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ñu bind moom moo ñu digal ñu jaamu ko te sellal jaamu gi. Waaye doomu aadama nekk ku néew doole lool, ndax suñu borom moo ñu wax ci alquran ni man kat maa leen bind yéen samay jaam, maa leen bind ci doyadi. Gannaaw doyadi googu ma toftal ci maanaam kàttan, ndax da nga juddu nekk maanaam liir, nekk toqantal mu ñëw dem ba nekk liir.
Mënoo dara, ñu lay teete ba nga commencé am kattan, bu mujj nga am kattan lool sax. Waaye mu ni gannaaw kattan googu tamit na nga xam ne yow doomu aadama doy di moo toppaat ci kattan googu, maanaam màggat muy néew doole. Nga dem ci yegg ba yegg ci màggat, bu la fi Yàlla bàyyee mën nga dem ba yegg foo xamante ni sax daanaka dootoo mënal sa bopp dara, lépp looy def rek dan la koy defal, nga delluwaat ci màggat ba mel ni gone. Moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam daan muslu si màggat googu, muy màggat goo xamante ni da ngay dem ba yegg ci maanaam delluwaat gone comme na nga nekke woon. Kon néew doole googu moo tax doomu aadama mënul ñàkk ko dimbali, mënul ñàkk ko teete ci yoonu Yàlla ngir mu mën jaamu Yàlla te sellal ko. Loolu moo tax sunu borom yebal ay yenant, xeet bu sunu borom yónni ci kaw suuf rek boole na la ak yenant boo xamante ni moo lay dindi di la jubal. Ba ci xeet bi mujj muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom boole leen ci xeet, maanaam boole leen ak yonent sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne mooy gën gi mbindeef, waaye tamit xeetam nekk xeet bu gën ci xeet yi. Yàlla wërsëgal ñu bokk ci xeet boobu ndax mënoon noonu bokk ci beneen xeet. Mu nekk xeet bu yéeme boo xamante ni lu bare bare mi ngi xew ci biir xeet boobu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax suñu borom mën leen def dara. Kon Yàlla moomu andi ay yenent, bu yenent yooyu jàlloo moom moo ci teg maanaam ay waliyu ba ci gaa yu baax yi muy saalixuuna yi ñëpp, ngir maanaam nit ñi mën a roy ci ñoom. Gannaaw yenent yi bu ñu jàllee waliyu yi ñëw topp yoonu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax képp koo xamante ni wàcc na yoonu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rek kenn du ko topp, waaye képp koo xamante ni tegu na ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku maanaam yey nañu topp ko. Te xam naa ni lu waay gàtt gàtt xam-xam xam nga ni sëriñ bu mag bi si yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nekkoon, mus ko wàcc benn yoon. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xarra wa inni ahmadu nasafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu. Kon si loolu la sëriñ bi nekkoon, mu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit si la yar ay taalibeem, yar si ay njabootam, ba si borom bis bii nga xamante ni moo tax ñu daje fi tey ngir fàttali ko ay jikkoom, muy maam Cheikh Ibrahima Fati, muy maam Cheikh Abdourahmane Mbacké, ngir ñu jàng ci moom ay jikko yu rafet. Ndax loolu moo tax maanaam kon daje bi am njariñ, ndax dañ fi daje ngir fàttaliku jëmm ju baax, jëmm ju sell, jëmm ju liggéeyal boromam ba am ngërëmam. Nu daje ci benn bërëb di ko fàttaliku ci jaamu Yàlla, di ko fàttaliku ci julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jàng alquran, waaye tamit di ko fàttaliku ci waxtaane maanaam ay jikkoom yu rafet yi nga xamante ni maanaam moom la yoroon. Sëriñ Sam tudd na ko léegi, wax na ni maanaam jikko yooyu daanaka ku ci yor benn rek, muy jikko yi nga xamante ni moom la mag ñi yoroon, ku ci yor benn daanaka mbooloo moo nekk rek yaa ci gën, ndax danoo yoroon maanaam makaarimal axlaaq, muy jikko yi nga xamante ni ñoo gën a rafet, gën a mat ci jikko yi. Kon loolu mooy tax maanaam daje bi am njariñ, maanaam daje bi am résultat, ngir maanaam ñu jàng ci ñoom ragal Yàlla, jàng ci ñoom ay jikko yu rafet. Ndax kat doomu aadama liñ koy nawee ak liñ koy jàppee mu doon dara mooy maanaam li ñuy wax valeur, maanaam ay jikko yu rafet. Loolu mooy tax maanaam nit ki nite, loolu mooy tax maanaam nit ki am cër si doomu aadama yi, waaye am cër Yàlla, am cër si suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy tax maanaam nit ki nekk modèle boo xamante ne dañ koy teg di ko roy. Waaye fekk nit ki jikko yu rafet yooyu nekkul ci moom rek, daanaka mën nga ni mook bàyyi yi rek ñoo yem. Kon kooku nekkul maanaam kuy joxe référence. Te ñun ñii fi dayee ñun ñëpp kenn ku si ne bëgg na maanaam doon nit koo xamante ni Dañ koy joxañ di ko roy si lu baax, muy wane yoon bu baax, jéem a defar boppam si biir ak ci biti ngir ku ko xool naw ka, jéem a copier si moom ngir doon ni ku baax. Daanaka ñun ñëpp loolu moo tax di sonn, ndax loolu mooy tax ëllëg nga mucc, loolu mooy tax nga bokk si ñi suñu borom di tagg ci alquran, muy minal mu'minina rijaalun sadaqu, muy gaay yu baax yi nga xamante ni ay góor Yàlla yoo xam ne dañu dëggal ci seen diggante ak seen borom. Loolu nag ñàkkunu fu ñu ko royee. Daanaka sax bu nu waxee borom bis bi muy Maam Cerno day sore lool, waaye xëy na duñ ko mënul ñàkk tudd. Waaye ay njabootam rek wàccal Sëriñ Abdou Qudus Cheikh Abdourahmane Mbacké ba si Al Mouridine, daanaka sax moo nu gën a jege jikko yooyu maanaam yi nga xamante ni moom la sëriñ bi yoroon muy Maam Cerno Ibra Faati, maanaam jikko yëpp daanaka sotteeku na si ay njabootam, mën nañ ko royee si ñoom. Ndax moom kat sëriñ bu mag bi da ko waajaloon, da ko teel a waajal si zahir, waajal ko si baatin. Ndax sëriñ bi daa am liggéey bu mu war a def, muy tukki bi yàgg boobu ñuy faral di dégg. Te gannaaw tukki bi fa mu bàyyi fi koo xamante ni moo koy wuutu gannaawam ngir sàmmal ko liggéey bi nga xamante ni moom moo nekk fii si jéeri gi. Ndax wax nañ ni bi muy dem si géej gi dañuy Maam Cerno desal fii nga ramul ma ahlul barri, man ma dem ramu ji ahlul barri. Kon yaakaar naa ni Cheikh Ibrahima Fati moom matal na liggéeyam, bu nu mënoon wax ni ëpp na sax dañ koy wax, ndax li sëriñ bi bëggoon yépp am na, li sëriñ bi bëggoon ci moom lépp am na. Ndax jëkk loolu dafa waajal ba noppi, waajal gi si waxtu ndaw, waajal ga tamit maanaam si waxtu mag. Moo tax mu ni Ibrahimu lazi lam yufaariqni fi sigarihi wala fi kibari. Maam Cerno mooy jëmm joo xamante ni musul wuteeg Sëriñ Tuubaa si waxtu ndaw, waaye tamit musul tàqaliko moom si waxtu magee. Ndax sëriñ bi da ko teel a waajal comme ni nga waxoon léegi, moo ko jàngalal boppam, moo ko yaral boppam, moo ko tarbiyal boppam, ba noppi daal di koy joxeñ wax ni maanaam roykaay bi mooy Maam Cerno ngir ñu topp ay watitam, ndax melaw mat yëpp daanaka daje na si moom. Kon ñun ñi nga xamante ne ñuy ñëw ngir roy jikko yi day baax ñu xam maanaam lan moo nekkoon doxinu mag ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ba sëriñ bi def leen ñu nu mel. Ndax képp ku baax koo fi dégg ñu koy tudd rek bay roy si moom tànk yooyu la jaar, commencé si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc ba si sëriñ bi ñu gën a jege muy almuridin. Kon nanu xam ni dundu àdduna maanaam nekkul loo xamante ni day wéy, ndax bu fekkoon luy wéy la kon gaa yu baax yi duñ fi mës a jóg, ndax yaakaar na ni kat ñoom la seen dund ëpp njariñ ci doomu aadama yi, te teewul maanaam bu seen àpp jotee suñu borom jëlee leen fi, waaye ñoom seen jëmm taxu rek waaye deewuñu. Mooy li suñu borom wax ci alxuraan ni maanaam wala tahsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un inda rabbihim yarzuqun. Bu leen njortu mukk ni maanaam ñi nga xamante ne dañ doon liggéeyal Yàlla ba faatu si yoonu Yàlla ñooñu way faatu lañu, déedéet. Suñu borom nee na ñooñu kat faatu wuñu, ñoo ngi fii si man ma leen wërsëgal. Te yaakaar naa dund si suñu borom subhaanahu wa taala mu lay wërsëgal si ay xéwalam moo gën a sedd xol lool, gën a neex nga toog di dund dund àdduna bi nga xam ne maanaam ay fitna rek la ak ay coono. Kon àdduna lu gàtt la, waaye tamit wamal xayaatu dunya illa mataal xurur, comme ni ko suñu borom di jàngale ci alquran, mu ni dund àdduna maanaam bànneex bu gàtt la, bànneex tamit maanaam bu mën a war la. Moo tax Cheikh Ibrahima Mbacké di wax ni maanaam nit ki bu ko Yàlla bàyyi si àdduna muy am wér ak jàmm, feebarul, amul benn jafe-jafe, lépp lu mu bëgg rek mu jàpp ni si moom, mën naa dem ba jàpp ni sax àdduna moom mën na fee sax du wéy, dootul faatooti. Moo tax ñuy bëgg maanaam nit ki di am ay jafe-jafe si àdduna ak ay natt, ngir lan? Natt yooyu tekkul ni maanaam xëy na suñu borom dala bëggul, déedéet, dala bëgg, moo tax mu teg la ay natt ngir maanaam delloo la si boppam.
Ngir nga koy mën di fàttaliku ak di delluwaat seen mbir ci moom, ndax loolu moo gënoon ci yow ñu bàyyi la ak sa bopp, amoo benn jafe-jafe ba mujj da ngay fàtte Yàlla. Mën nga dem sax ba jàpp ni yow xéewal gi nga yor ak kàttan gi nga yor daanaka lu waroon nekk la, maanaam lu waroon am la, te fekk suñu borom la sopp. Kon képp koo xamante ni Yàlla may na la nga dund ci kaw suuf am wér, war nga góorgóorlu maanaam ci wér googu, xam ne wéradi moo ci topp. Te ci biir wéradi googu mën ngay feebar di wér, di feebar di wér, waaye ci biir feebar googu am na ci benn feebar boo xamante ni moom la ñuy tuddee maanaam feebaru dee. Moom ngeen dégg Sëriñ Sam di ko wax, muy feebar boo xamante ni bu ñëwee moom wér du ci toppaat, waaye li ci topp mooy lan? Mooy dee. Te xamoo biir feebar yi nga feebar di wér ban feebar la ci. Du feebar yëpp ngay tëdd rek jugaat. Am na ci benn tawat boo xamante ni boo tëddee doo jugaat, wala buñ la yëgatee rek margo ba na la jëme, Yàlla na yéex. Kon yow mi nga xamante ni am nga wér di dund, am kàttan loolu, mën lu bare bare, na nga xam ni kàttan geeg wér gi ak wërsëg gi yooyu yëpp benn bu ci nekk maanaam nekkul loo xamante ni sunu borom daf la ko may, déedéet, da la ko abal rek. Benn bu ci nekk da koy jëlaat. Kon jamono yi mu ko abalee maanaam si ngay gaawantu nga liggéeyal ko moom sunu borom subhanahu wa taala, def si li nga war a def yëpp sa kem kàttan balaa mu koy jëlaat. Ndax bu fekkee kàttan gi waxoon naa ko si ginnaaw day jeex, bu fekkee gudd fan wi tamit dee moom ak ndog rek la, kenn xamul kañ la, kenn xamul nan la, kenn xamul fan la. Xanaa kay ñun ñëpp ñu maase rek ñaan suñu borom mu may nu mujj rafet, ndax wal mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu za sawaqili mutarima. Sëriñ Tuubaa nee na dee si mbette rek lay ñëw, te baraana maanaam fu mu nekk kapit nit yóbbu ko, fekk maanaam mi ngi woon si ay soxla ak programme yu dul jeex. Waaye dee moom bu ñëwee xoolul programme yi nga teg, moom daal day ñëw rek sax la yóbbu jëfi ndigalam. Kon programme yi gën si programme yi fi mu ne nii si sa dund mooy nga programmer sa bopp si jaamu Yàlla, programmer sa bopp maanaam si ragal Yàlla, programmer sa bopp si jéem a maanaam roy gaa yu baax yi ngir sàcc si ñoom ay jikko yu baax. Ndax nit ki ay jikko yu baax bu nekkee si moom mën na mucc, waaye nit koo xamante ne amul benn jikko bu baax boo mën a cité, kooku daanaka ñàkk mucc moo koy gën a yomb mucc. Ndax su boobaa lu bon loo xalaat rek ñeme na ko def, ndax maanaam jikko ji mooy yàqu. Kon doomu aadama bi daa war a programmer boppam si jaamu Yàlla googu ma doon wax léegi, maanaam mu organiser boppam, organiser ay waxtoom comme mbiru addunaam yi ni mu ko organiser, ay yëngatoom, ay liggéeyam, ay dem géejam ak yëpp bu ci nekk mu organiser ko ba mu normal ba dara du am jafe-jafe. Noonu tamit la war organiser boppam si jaamu Yàlla, muy li nga xamante ni moom mooy sabab texe ëllëg. Ndax ñaari tax yii la doomu aadama di sàkku, moo ko tax di sonn, muy saadatu daarayni, muy texe fii si àdduna, waaye tamit texe ëllëg yowmal qiyaam. Comme ginnaaw fexe nga ba sa mbiru àdduna jag, àdduna kenn tenew la si, fexeel tamit ba ëllëg yowmal qiyaam kenn du la tere. Bu fekkee Yàlla jox na la àdduna nga jekk àdduna bi lool, fexeel ba àdduna bi ni nga ko jekkoo nga fexe si liggéeyal suñu borom, jëm jekkoo àllaaxira noonu. Bu ko defee ëllëg boo taseeg suñu borom nga bokk si man kaana yarju liqaa Allaahi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibaadati rabbi ahadan. Ñi nga xamante ne dañuy taseeg suñu borom bég, suñu borom taseeg ñoom bég. Waaye bul bokk si ñi nga xamante ni ëllëg yawmal xiyaam suñu borom du bëgg taseeg ñoom. Te loolu mi ngi aju si maanaam kem doomu aadama bi ni mu organiser boppam ak dundam rek ba fexe maanaam doon jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, maanaam Abdullahi, nekk koo xamante ni moom jaamu Yàlla la boo xamante ni Yàlla suñu borom moo ko moom, kenn moom nga ko dul Yàlla. Loolu mooy lan? Mooy foo ko fekk rek si ndigalal Yàlla la nekk kem kàttanam, lépp lu Yàlla tere doo koy bàyyi. Kooku mooy Abdullahi. Nga jéem a sax si loolu ba dee fekk la si. Nit ki kat bu fexee ba organiser boppam noonu, mu fexe tamit maanaam loolu nekk ak dundam. Mooy lan? Mooy maanaam loolu si lay sax di wéy fekk adduna mi ngi am, dund li am rek. Moom maanaam mën nga misaale Isbu Rahmaan rek, moom nii mu mel, maanaam ni mu bokkee Isbu Rahmaan, si loolu la fas yéene dee. Loolu mooy lan? Mooy dama fas yéene ànd ak nitu Yàlla bu mat sëkk, fas yéene jaayante, fas yéene liggéeyal Yàlla. Comme ginnaaw liggéeyal Yàlla si Toolu lislaam dugg di xeex ak si jaasi amatul, am na beneen liggéey bu ko wecc. Muy lan? Muy maanaam joxe sa bakkan ak joxe sa alal, jaaree ko si maanaam sëriñ bu mat sëriñ, jaaree ko si góor Yàlla bu mat. Ndax suñu borom wax na ni inna alladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Ñi nga xamante ni ñoo jihaat suñu yoon, fas yéene jihaat ngir jaar suñu yoon, ñun Yàlla kat daal leen yeggali si ñun, tey daal leen boole si gaa yu baax yi nga xamante ni ñoo koy rafetal. Kon képp ko ànd ak Cheikh Abdourahmane Mbacké, ànd ak al muridin, nga fas yéene maanaam liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala, boo bàyyiwul rek incha allahu rabbi daa bokk si ñooñ suñu borom doon cité si alquran. Ndax bokk si jamono ji sax daanaka boo xool moo ëpp daraja nga bokkoon si jamono yi wëy. Ndax yéen sallallahu alayhi wasallam dafa ni ñi nga xamante ni ñooy ñëw mujj jamono fexe ba nekk seen diine ni mu waree, ba dara yàqul leen si seen maanaam seen diine, ñooñu daanaka ñoo maanaam ñoo gën sax ñi wëy. Ndax jamono bi ñu ko defee la, ndax jamono bi ñu ko defee dafa fekk maanaam kenn bëggatul lu baax, kenn amatul yitte si lu baax. Ñoom ñu ñëw maanaam fas yéene tegu si yoon boobu nga xamante ni moom la gaa yu baax yi nekkoon. Mu nekk lu metti lool ak lu jafe lool, ngay dégg lu ne, sa temps yu bari di dem, ngay ñàkk lu bare bare, waaye dara jarul ko rek loolu maanaam bëgg maanaam bokk si gaa yu baax yooyu suñu borom du tudd si Alxuraan. Ndax Alxuraan kat jàng gi bari na, waaye waare gi lu néew la. Daara yi li ñuy bari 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 ak internat yi li ñuy bari, lu néew a néew ngay dem si daara fekk ñuy jàng tey jëfe. Ndax Alxuraan bu fekkee dañ koy jàng guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, te li Alxuraan di jàngale kenn pareetul pour jëfe ko, kon loolu mooy jàng gi amatul benn njëriñ. Ndax loolu la ñu soxla si jàng, donte jëmmi jàng moo am na tiyaa bu baax na, waaye li ëppoon solo dëgg mooy Alxuraan li mu lay diglal, maanaam li suñu borom digle si Alxuraan nga jéem ko maanaam nga def ko, li mu tere nga bàyyi ko. Yaakaar naa ne képp ku jàng Alxuraan te xam ni suñu borom wax si Alxuraan, bu fekkoon tënku na si ndigal loolu, bàyyi lu mu tere rek, kon waa Alxuraan kenn du leen yedd. Kon gis nga, kon jëfe gi gis nga ni mu néewee, ñu bare dañ koy wute daraja, wala ñu koy wute alal, wala ñu koy tuddoo ngir mën a def safaan bi ñuy def. Ndax nit ñi dañuy rafet njort nii ñi ko ginnaaw ñoo ngi ci Alxuraan rek daanaka ay nit ñu baax lañu. Kon nanu xam ni Alxuraan ku mu mënul waar, ku mu mënul delloosi, kon yow moom daanaka sa xol maanaam xol bu dëgër la. Wa ilaa nga bàyyi fa loolu lépp dem seeti góor Yàlla bu mat ku mel ne al muridin, mu xool lan moo tee mënoo jëfee Alxuraan ji. Ndax nit ñi kat dañ koy faral di wax lu bare bare, amuñu jafe-jafe maanaam jàng, amuñu jafe-jafe jàng, moo xam jàng Alxuraan wala jàng xam-xam ak xeetu xam-xam bu mën a doon, waaye problème mu jëfe la doomu aadama yi am. Booy xool li jàng maanaam du jeex, dënn yi Alxuraan nekk du jeex, dënn yi xam-xam nekk du jeex, waaye lu néew lu néew a néew ñoom ñooy jëfe. Waaye si biir jëfe googu tamit lu néew a néew ñooy sellal rek ngir jëm Yàlla. Nit sax mën nay jëfe, si biir jëfe gi mu am lu mu ci yaakaar wala lu mu ci séntu, te bu loolu am woon mën naa am du sawar si jëfe gi, waaye jëf te Yàlla rek tax, loolu dafa mel ni day bëgg jeex si kaw suuf. Waa Hizbu Rahmaan nag, waa kër Cheikh Abdourahmane Mbacké, loolu lañ bëgg dundalaat, maanaam loolu lañ bëgg dekkalaat. Muy lan? Fexe ba nit ñi bëgg Yàlla subhaanahu wa taala, fexe ba doomu aadama yi bëgg nit Yàlla yi, muy góor Yàlla yi, sax si jaamu Yàlla. Xam nga kat koo xamante ni bëggul góor Yàlla, waaye yemul ci loolu sax, day tourné di kontal góor Yàlla yi ak di leen xas. Koo kay mooy ki nar a texee di. Ndax ku nar a texee di moom, wax dëgg Yàlla kenn mënul dox digganteem ak texee di. Suñu borom moo namm ci moom texee di. Waaye tamit mi ngi noonu, ku namm texe, suñu borom moo lay boole gaa yi texe yi nga ànd ak ñoom, moo lay boole gaa yu baax yi nga xamante ni seen kër mooy aljana, nga ànd ak ñoom di leen liggéey ba dee tàbbi aljana, fekk leen seen kër yooyu. Ñun ñii fi nekk ñëpp dañoo nar a texe rek, dañoo nar a mucc ëllëg. Moo tax suñu borom boole na ko al muridin mu ànd ak Cheikh Abdourahmane Mbacké di liggéeyal sëriñam. Daanaka boo ko toppee lépp benn la, waaye xëy na dañuy tibb fi gën a gàtt rek ngir maanaam mën tënk. Kon nanu xam ni Yàlla bu naree si jàmm bi texe, kenn mënul wax ba du texe. Kon yoonu texe googu naka la si doomu aadama di saxe ba yàgg rek mu bëgg a dajji, maanaam bàyyi delluwaat ginnaaw, te moom mi ngi woon ci maanaam dëgg-dëgg texe. Ndax maanaam nit ki waxoon naa ko si ginnaaw, umpale gi mu umpale boppam ak mujjam moo tax mu xooli nitu Yàlla bu mat mu jox ko boppam, ngir moom xamul si boppam dara, xamul sax ma xam ba xam moom bu wéetoon si benn bërëb noonu rek di jéem a jëfe santaane Yàlla yi, di bàyyi ay tereem te wutul benn sëriñ, xamul ba xam moom suñu borom si njëlbeen da ko bindoon si way texe di wala déet. Ndax dañu wax ni maanaam am na alut yu suñu borom maanaam bind way texe yi ak way texe di te du ko far. Am ñoo xam ne suñu borom si way texee di la leen bind, wax ni ñi moom bu nu wàccoon suuf, même bu nu jaamoon Yàlla ba faat tamit du tee ñu texee di, ndax la amoon sa azal. Waaye am ñoo xamante ne suñu borom mu leen bindoon ci texe naka jekk, même bu nekkoon ci kaw suuf bi mooy Yàlla ba faatu du tee bu nu faatoo bokk ci way texe. Lu ndaw rek mooy sabab seen texe, ñu faatu wala loolu dem àjjana. Loolu mooy suñu borom maanaam da leen bindoon maanaam ci texe ci azal. Bu nu gisee nit ki di wut sëriñ bu mat sëriñ ànd ak moom, mu defaral ko biiram, maanaam defaral ko xolam, xoolal ko ay mbiram. Ndax sa yaram bii rek bu tawatoon luy jëkk xalaat seeti docteur yaram, mu xoolal la sa yaram bi lu si manqué, defal la traitement, bu laayee sambal solo mu sambal solo, bu laayee piqûre noonu, bu laayee sax opération mu opéré la, lépp rek ngir bëgg yaram bi dellu fa mu nekkoon nga am jàmm. Waa ndax nit ki war na fexe yaramam nekk si jàmm, fàtte ruuxam bi nga xamante ni moo war texe ëllëg, waaye tamit moo war texee bi, mu fàtte ruu googu. Ruu googu lan moo koy defar, lan moo koy tarbiya? Mooy nit Yàlla bu jeex tàkk si boromam subhaanahu wa taala.
إلى يوم الدين.
Waxuma sëriñ, maanaam nit Yàlla laa bu jeex si boromam dëgg-dëgg. Góor Yàlla mooy defar maanaam ruu googu, ruu gi nekk maanaam ruugu texe, ruugu sell. Loolu moo tax nit ki di wut sëriñ, ngir mën na am sax suñu borom da ko bindoon ci way texe bi. Sëriñ bi maanaam jubóog boromam subhaanahu wa taala, bu yëree lawxul mahfuus gis ni kat turu taalibeem diw si way texee di la ko suñu borom bindoon, sëriñ boobu am na darajay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ni nga kii kat dafa ñëw si man bëgg texe, te gis naa ni si way texe di nga bind, ñaan naa la yow Yàlla nga far ko si way texe di te bind ko si war texe way texe. Xanaa loolu kay doy na sëkk si nit ki maanaam pare xeex ak boppam ngir wuti sëriñ mat sëriñ. Loolu rek doy na, ndax umpale gi umpale boppam, umpale gi umpale muccam, xamul fan la, xamul kañ la, xamul nan la. Loolu rek doy na si nit ki di wut sëriñ. Loolu rek doy na maanaam nit ki xooli sëriñ mat sëriñ, dem boof maanaam si kanamam, jox ko boppam, jox ko léppam ngir mu setal ko, ngir mu leer ko si kanam borom subhaanahu wa taala. Maa nga doon wax keroog daara si guddi àjjuma ji, ma ne ñun ñi ànd ak Serigne Touba, ñun ñëpp la Serigne Touba jël avocat suñu diggante ak suñu borom. Boo jàngee xis man la bu sifaay li fa sëñ bi di ñaan di maanaam jëlal intervention ay taalibeem si kanam borom subhaanahu wa taala, dem bay wax borom bi subhaanahu wa taala naan ko ñoom ñii kat say jaam lañu, mën na la mooy rek ngir sàggan, fa innahum in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bi ahad, mën na la mooy ngir sàggan rek, waaye lam yushriku bi ahad du la bokkaale dara, ndax yow Yàlla yaay kenn mi nga xamante ni kenn du la bokkaale dara, xam nañ ni kenn nga, waaye daan la mooy nag ngir sàggan, waaye du la bokkaale, kon nag leen jéggal. Ba yegg si maanaam qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaki min wala suma gadan wala ila gadan, ni suñu borom samay taalibe ñoom seen xol yi musul jàng jëm si kenn ku dul yow, yow rek lañu bëgg. Nit ki mën na xam boppam si bëgg Yàlla ak bëgg nit Yàlla yi, waaye Yàlla teewul Yàlla di nga nattoo muy mooy Yàlla, waaye moom ak lu mën di am moom xam na ni moom ku bëgg gaay Yàlla yi la, ku bëgg Yàlla la subhaanahu wa taala, ndax bëgg nit Yàlla yi mooy bëgg Yàlla, ndax bëgg Yàlla foofu la ngay jaare. Day mel ni kon Yàlla mooy soppandiku si ñoom ngir doomu aadama yi mën leen bëgg, waaye teewul suñu borom di nga nattu muy jàdd. Moo tax Sëriñ Sam radiyallahu anhu mu wax ne maanaam nit ki dana yegg si bëgg sëriñam dayoo bëgg ba maanaam bàkkaar yi muy def ak ñun de suñu borom dootu ko jox, maanaam dootu ko jàppee, maanaam xelima bàkkaaram day damm, dootu suñu borom dootu ko bindal bàkkaar ngir lan? Rusike nit Yàlla boobu mu àndal, rusike sëriñ mat sëriñ boobu mu àndal, dootul xoolati maanaam sa doyadi léegi sëriñ bi nga àndal rek lay xool. Ba tey tamit loolu Doy na sëkk si nit ki war a dem wuti sëriñ mat sëriñ. Sëriñ mat sëriñ laa wax, waxuma sëriñ jamono ji. Ndax Alxuraan daf ñu jàngal ni ñi nga xamante ni ñoo fi jëkkoon jàll doon ay góor Yàlla yu mag, ñoom bi ñu demee seen ginnaaw ñi si topp wala ñi si toppaat ba tey bi ñu ñëwee dañoo wute ak ñoom, ndax dañ leen waroon wuutu waaye dañu wute ak ñoom. Ba noppi bi ñu ñëwee dañoo topp bànneex yi ak xéwal bi, bàyyi la seen maam yi nekkoon, bàyyi tarbiya gi seen maam yi nekkoon ak jàngale gi ak yar gi ak sufiyaan gi yëpp dañ ko bàyyi, daal di jublu si xéwal gi. Loolu moo fees dell kaw suuf. Neexul wax waaye ñu wax rek te de ñu bari bi ñu ñëwee dañoo xool maanaam fi xéwal gi nekk rek ak fi noflaay gi nekk, ñu dem toogee foofu. Waaye bu ñu ko bëggee gàttal, bu ñu xoolee suñu sëriñ bi al muridin, ndax moom bi mu ñëwee Cheikh Ahmadou Mbacké xéwal gi la doon xool. Bu fekkoon lu yomb lay xool, ndax maanaam ñi mu àndal daanu mel nii. Day xool maanaam fa mu gën a méttee fa sëriñ bi maanaam te sëriñ bi loolu la bëgg, fa mu gën a méttee moom mu dem foofu woo fa nag ay taalibeem ni leen fii maanaam mooy liggéey bi, ngir maanaam ngeen fekk si côté boobu. Ngir lan? Kul ñëwul foofu rek ëllëg yomal xiyaam doo bokk si ñi nga xamante ni dañuy dimbalaate, waaye dañ lay dimbali yow, dañ lay xool ngir dimbali. Moom moo ñu ko wax, mu ne fexe leen ngeen góorgóorlu ba ëllëg yomal xiyaam buy ramb boor bii, maanaam buy ramb boor bii ngeen jaar boor bee di ramb, waaye moom bu mu leen seet ngir ramb leen. Bu la sëriñ bi seet ngir ramb la, waaye da nga koy ramb la yow, moom muy ramb ngay ramb. Te ramb suñu borom lu mu saxal la ci alquran, lim ñiy ramb ba lim maanaam doom joo xamante ni sax ñaari waajur da nga ko gërëm day ramb. Kon waxatuma nag taalibe bu làq ngërëmal sëriñam, sëriñ ma sëriñ nga liggéeyal ko ba làq ngërëmam. La moo tax kon ñu lay faral di indi si maanaam ngir dëggal ko rek, ñu fàttali la benn xissa si diggante yéen sallallahu alayhi wasallam ak Seydina Ousmane. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni wa xaala nabiyu Usmaanu yasfahu fii sabxiina alfan wa kullun xaqahu naar. Nee na Seydina Ousmane ëllëg yawmal qiyaam dana dëpp 70,000 nit yoo xamante ni sunu borom dana leen àtte ba xool seen mbir, jox leen ndigal ñu dem safara. Bi ñuy dem safara, Seydina Ousmane daw dëpp leen 70,000 nit, mu dëppaat leen yóbbu leen àjjana, ramu leen. Te sunu borom yey na leen ba war leen yóbbu safara. Bokkut ak maanaam li mu war ram si kër ndeyam ak kër baayam ak leneen li mu war rambuwaat. Loolu may laajte lu ko may muy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nit Yàlla woon liggéeyal suñu borom may ko lool. Te mën na am yeneen may yoo xamante ni ñi si saxaaba yi te kenn tudd ko, xëy na ay benn benn lañ siy tudd. Mën na am sax may bu gën a rëy boo xamante ni moo gën a rëy mayu Seydina Ousmane boobu si saxaaba yi. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam ñooñu topp tànkam tamit ku leen liggéeyal tamit noonu ëllëg yawmal xiyaam lu ne mën nga ko am. Ndax Sëñ Tuubaa dani ëllëg yawmal xiyaam taalibe bu fa ñëw te ram moo fa sax maanaam benn nit na nga xam ne defaloo ma dara. Xanaa kat Sëriñ Tuubaa li mu liggéey si lislaam lépp, li mu liggéey Yonent sallallahu alayhi wasallam yëpp, ak tamit xasida yi rek lim ci liggéey, xasida yi doon jàng léegi kuréel bi ba ñëpp di daanu, ndax loolu kenn mënu si dara, kenn mënu ko téye. Yëngu téye ak loolu kenn mënu si dara, ndax borom xasida yi maanaam yu wax ni maanaam sama xasida yi day yëngal aras. Xanaa kay lu yëngal aras waru fa bàyyi xolu taalibe bu dëggal ak aras ni mel, maanaam ak aras ak kursi yi di yëngal maanaam xolu ulamaa yi ak anbiyaa yi, du fa bàyyi xolu taalibe bu dëggal. Dem na bay wax ni maanaam samay xasida sax maanaam ñooy wëndeelu si maanaam ron aras, suufu aras. Boo fa demee samay xasida noo fa nekk di tëduru, maanaam tëduru taxtal aras, di wëndeelu si ron aras, bu demee sama xasida nga fay fekk. Waaye léegi ndax maanaam loolu ab taalibe dana ko gis di sàggan ba moom du liggéeyal Sëriñ Tuubaa loo xamante ni ëllëg yawmal xiyaam moom bu demee sax du mën ram benn nit. Xanaa kay sàggan foofu la mën a yem ak li Sëriñ Tuubaa liggéey si xasida yëpp. Ku mel na man warul yaafus yaafus goo xamante ni donte moom xam na si boppam doy di, waaye mu sëgg si xasida yi day sellal ngir jëm Yàlla rek fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa. Xanaa lu mu néew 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 ëllëg yawmal xiyaam dana bokk si ñuy ram. Te xasida yi mën na lu fooxa lool, xëy na maa tibb lool rek ngir gàttal. Tarbiya mi si biir ak lépp, xasidati faaxat suyuxu tarbiya wa kulla xayrin wa suyuxu tarxiya.
Sëriñ tarbiya ni mu gaawee ci mën la defar, maanaam sama xasida yi moo ko raw te moo gën a gaaw. Kon ndigal yi nga xamante ne moom la sëriñ bi joxe muy Jaalibatul Maraaxib ik fi nii, yooyu nan ko fonk bu baax a baax. Ku si nekk dog bi nga xamante ni moom nga am, sas ko sa bopp, nga xam ne lii mooy sa dog, moo xam astaghfirullah bii la, shakur rafi bu mu mën a doon, waaye tamit na nekk dog bu digg doomu boo xamante ni jamono bu nekk daa ko mën di def, doo ko bàyyi mu jàll benn yoon. Nga xam ne lii moom sa dog la, yaa ko saxal sa diggante ak sa borom, kenn yëgul, te bokkut ak maanaam heure boo amee jot li nga war defaat yeneen yi nga war defaat toftal ci. Kon ñun ñàkkunu, kon noonu góorgóorlu bu baax, jéem a liggéey, jéem a wuy sëriñ bi si lim ñuy woo, muy lan? Doon ay góor Yàlla yu mat, fas yéene taxaw ngir liggéeyal lislaam. Nan ko si wuy bu baax a baax. Si loolu rek la ñuy woo, Yàlla xam na ko, guddeeg bëccëg, suba ngoon, si loolu la ñuy woo. Bëggul leneen lu dul ñu jóg, bëggul leneen lu dul ñu texe. Lu fi may lu fi waaye mën a am si Hizbu Rahman tamit te amoo loolu tamit, yow maanaam nekkoo sax ku ñu war a ñee. Ki ñu war a ñee mooy ki nga xamante ni maanaam ragal Yàlla dafa nekk si moom ak jub ak sellal, kooku la ñu war a ñee. Waaye ku nekk si Hizbu Rahman ak loo fi ràññeeku ràññeeku te yii nekkul si yow, yeneen moo nekk si yow, yow nekkoo ku maanaam ku ñu war a roy sax si gàttal. Ngir lan? Jamono gi moo toll foofu, mbir yi day dem ba yàgg-yàgg boo xamante ni xëy na doomu aadama dañuy fàtte maanaam li leen taxoon jóg, li doonoon suñu liggéey dëgg-dëgg. Ñu bare bare si ñun mën nañ ko fàtte. Ñeneen ñiy ñëwaat boo watu lay ñëw dugal si leneen loo xamante ni xëy na bokkut ak cosaan liggéey bi dëgg-dëgg. Loolu moo tax ñu bëgg maanaam former ay góor Yàlla yoo xamante ni ñoom duñu fàtte liggéey bi mukk, duñu fàtte maanaam cosaanu liggéey bi, te dara maanaam génnul dara lu dul lislaam, lu dul lislaam gu set gu sell bu ànd ak benn bokkaale. Loolu kese la. Ngir lan? Lu mu yàgg-yàgg bu kenn dugal maanaam bokkaale ñu nangu, bu fi kenn dugal bokkaale ñu nangu, ndax nit mën na andi maanaam lu dul dëgg, jëm la ko defaral, orienté la ko ba yow bu la Yàlla dimbaliwul tuuti rek, boo xoolee da nga naan ah kii kay macha Allah, lii moom daanaka booy xool mën na ànd ak diine sax, te fekk lu sore ak diine, ndax diine ak xel dafa bokk. Diine am na foo xam ne boo fa tolloo nangul sax xel mu rafet. Nit mën nay jékki jàngul benn, jàngul dara, rafetlu dara, maanaam jël benn mbir rek rafetlu ko si xelam ba mu rafet, mu gis ne daal mbir mi moom ni mu rafetee nii daal yaakaar ma ne diine war na ko bañ. Waaye da ngay gis ne bu demee si borom xam-xam yi saa si rek da nga koy delloowaat li nga wax ne lii kat diine nangu, ndax moom teg ko woon si xam-xam, si xel mu rafet la ko teg. Waaye tamit nit mën na xalaat lu rafet ci xelam, mu gis ni rafet na lool, mu andi ko rek, diine daal di koy nangu, far mu dëppoog diine. Kon nanu xam ni diine lislaam leer na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na firi alquran ci hadis, firi ko ay firi yu leer. Sëriñ Tuubaa ñëw andi xasida yi, xasida yi mel day firiwaat sunna, lépp rek leer nañ. Cheikh Abdoulaye Mbacke ñëw jàngale ko si anam bu leer, si wolof bu leer. Cheikh Mouhidine ñëw jàngal lu kan mooy Cheikh Abdoulaye Mbacke, lépp rek daanaka lépp mën na, dara manqué wul. Léegi li des mooy pas-pasu taalibe bi rek ak yitteem ak yitte gu kawem, loolu rek moo des. Kem ni mu góorgóorloo ak kem ni mu amee yitte rek si maanaam liggéeyal lislaam, ak kem ni mu amee yitte si doon liggéeykatu Cheikh Abdoulaye Mbacke bu mat si bépp fànn nag. Loolu maanaam dafa mel ni si moom rek la des. Moom mooy jéem a xeex ak boppam, xeex ak bakkanam rek ngir maanaam jéem a doon loolu. Ndax lu baax moom foo ko gis rek da nga ko war a roy. Waxuma la sax maanaam burul fii Hizbu Rahman, fépp foo gis lu baax rek da nga ko war a roy, indi ko Hizbu Rahman. Lu bon nga bàyyi sa àll ba. Day dem ba mujj léegi ñun waa Hizbu Rahman dañuy dayal lu baax lépp. Donte sax maanaam lu baax li ngay roy yow si jëmm ji nga gis sax baaxul, ku bon la, du tee lu baax loolu nga roy ko, du tee lu baax loolu nekk ci moom nga roy ko. Boo ko mënee laabiré mu bàyyi lu bon loolu baax na, boo ko mënul nga jël lu baax loolu dem ak moom, boole kaay li nga yor yow. Lu mën a nekk la. Am na benn waaju baax du mu doon tudd maanaam ci néew ju xadaa yu xaaj Cheikh Mbacke di ko jàngale. Mun na am na benn waaju rafet, maanaam bu rafetoon jikko, ku baax lool te ragal Yàlla. Nit ñi di ko laaj ni ko yow sa jikko yu rafet yii ak sa mbaax gii foo ko jëlee? Yow xanaa jeexal nga téere yëpp, xanaa téere yi ñu tudd fi yëpp jeexal nga leen. Mu ne leen man kat mosuma jàng benn téere, waaye damay def rek ku ma gis rek nga jëf-jëf joo xamante ne maanaam bépp xel mu rafet rek rafetlu na jëf jooju, Ma jël jëf jooju féete woo ko. Waaye ki ma gis nga def tamit bépp jëf joo xamante ni bépp xel mu mat te rafet maanaam ñaawlu na ko rek, ma bàyyi jëf jooju. Loolu laa def ba mel nii, waaye jàngu benn téere. Loolu mooy lu baax, foo ko gis da nga ko war a roy. Ba tey am na benn xisa boo xamante ni bu ma ko indee mën na ko gën a dëggal, muy wax naan sëriñ bi maanaam bi mu nekkee si géej gi am na ñaar yoo xamante ni gis na ko si maanaam nasaraan bi muy tubaab bi wala tubaab bi jëflante gi mu naan jëflante gis na si ñaar yoo xamante ni yéenewu ko maanaam lu murid saadiq, muy maanaam teel a yeewu ak nangoo liggéey. Te mënoon nañ si ay yéefar la ko gis du ko andi si taalibe yi, waaye dafa gis ni maanaam loolu lu baax la te si taalibe yi la gën Yàlla, muy teel a xëy ak nangoo liggéey. Te ñaar yi benn bu si nekk boo ko taawilee lu yaatu la, lu bari ay njariñ la. Sëñ bi ni murid saadiq la ko yéene. Ba wax nañ ni am na benn tubaab boo xamante ni mi ngi woon ci boto bi, waaye dafa amoon xolub ñeewante ak yërmande maanaam si sëriñ bi ngir metti di nga xamante ni moom la ko tubaab yi daan teg. Yàlla sànni si xolum yërmande rek maanaam mu am ñeewante si sëriñ bi loolu sax di ko toppatoo si biir boto bi. Ndax Cheikh Abdourahmane Mbacké mi ngi koy jàngale si maanaam Irwaawu Nadim, mu ni sëriñ mag bi Yàlla da ko defal loo xamante ni bépp bërëb bu mu dem, donte sax ña fa nekk maanaam gëmul Yàlla, du ñàkk suñu borom maanaam ku mu orienté si biir jëmm yooyu rek, koo xamante ni maanaam day nangul sëriñ bi wekk ko maanaam am xolu yërmande si moom. Yàlla moo defal loolu sëriñ mag. Tubaab yi bi ñu yégee ne am na kuy toppatoo sëriñ bi si boto bi, wax nañ ni jëmm jooju doon ko toppatoo moom muy tubaab boobu dañ ko sàkkal pexe, maanaam dañ ko rey. Toog diir bu yàgg sëriñ bi gisu ko, sëriñ bi daal di koy laaj, ñu ni ko kooku de dafa mel na gaa yi faagaagal nañ, maanaam gaa yi faat nañ. Sëriñ bi ne leen baax na. Sëriñ bi mu ne comme ginnaaw yéeféer la woon bu gëmul Yàlla, xanaa ma xooli ko maanaam si ruuxu yéeféer yi, maanaam fa ruuxu way texe di nekk, ma dem xooli ko foofu, ndax ruux yi dafa weddi Yàlla. Nee na sëriñ bi mu demee foofu di ko xool, mu xool maanaam but yëpp, maanaam ba ñëpp daj, ba ruuxu yéeféer yëpp daj, ñu weddi Yàlla ñëpp, waaye gisu ko si. Sëriñ bi daal mel na xaw a jaaxle, mu ni kon xanaa kon ma seeti ko si ruu gaa yu baax yi. Kon bi mu demee fekk si ruu way texe yi, te li ko sabab mooy maan texe go, maanaam texe go li ko sabab mooy maanaam liggéey gi mu doon liggéey sëriñ bi si boto bi, te yéeféer la woon bu gëmul Yàlla. Mu daal di wàcc liggéey suñu borom boole si way texe. Rawatina murid bu dëggal doon jullit di liggéey Sëriñ Tuubaa, loo war a def? Ndigam yéeféer moo mën liggéey Sëriñ Tuubaa texe. Kon moom moo fi des, muy liggéey sëriñ bi, moom moo fi des. Cheikh Ibrahima Fati mi ñuy fàttali bi mu ñëwee ci loolu la nekkoon, ci liggéey la ko sëriñ bi bàyyi woon. Liggéey bi nga ko bàyyi bu ñëwee maanaam fekkul dara yàqu. Wax na ni keroog bi sëriñ bu mag bi ñëwee dafa bég si moom ba xëcc ko taf ko si boppam ni ka man kat yaakaaru ma ni woon, yaakaaru ma ni bu doon yow yaa dem si géej ma nekkal la fii, yaakaaru ma ni li ma defal ni daana la ko defal, maanaam li nga mën yaakaaru ma danaa ko mën, ndax bég si moom. Li nga sëriñ bàyyi woon yëpp la ko delloowaat, ba delloo ko maanaam kaasu baraad boo xam ne dafa desoon ataaya. Kon foofu la kóolute Mariam. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni kon wóolu moom def naa ko ba noppi te ceroon la wóolu. Kon xoolal Cheikh Ahmadou Mbacké maanaam fi mu jaare si góor Yàlla yi mu jaare ba egsi. Gis nga suñu borom ni mu ko waajale, waajal ko maanaam si zahir, waajal ko si ay maanaam waajal ko si baatin, waajal ko sax maanaam ba si jëmm yi nga xamante ni ñoom la war jaare ñëw fii si àdduna ngir liggéey borom subhaanahu wa taala. Ndax léeg-léeg nit mën na jug ngir bëgg liggéey boromam, waaye nit ñi duñu xool jëmm ji, dañuy xool maanaam diw kan moo ko meññ ak fan la jógee ak kan mooy waajuram wala kan mooy maamam. Ndax bu nee day liggéeyal lislaam kon jaaru na maanaam ndax yel na war a yelu ngir maanaam pas-pasu doomu aadama rek moom mel noonu. Nit sax maanaam su waajur mën na doyadi lool nga doon ku tedd fa suñu borom. Ndax waykat ba dafa ni léeg-léeg ngay gis maanaam kuy sewal maanaam lu rëy fa Yàlla, waaye léeg-léeg tamit ngay gis koo xamante ni kuy réyal maanaam léeg-léeg nga gis ku réyal maanaam lu sew fa Yàlla. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day jël lu rëy fa Yàlla mu koy sewal ndax ñàkk xam. Waaye léeg-léeg nga gis koo xamante ni day réyal loo xamante ni lu sew fa suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax waykat bi ni maanaam rubba qabrin zaar wa saahibu fi naar, baraana borom baax gu ñu jàpp woon ku baax ak borom daraja dem di ko ziyaare fekk borom bàmmeel ma nga safara. Kon gis nga fi nga suñu borom jaarale ba mu yegsi, mu liggéey si li maanaam lislaam loo xamante ni képp ku ñëwaat si ginnaawam ba ilaa axiri Doo génn maanaam biir yeesal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, doo génn, ndax lépp loo xamante ni mën na yeesal rek, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yeesal na ko ba noppi. Bu dee si xam-xam, si jaamu Yàlla, si lépp, tuddal lépp loo tudd si lu baax rek, bu fekkee lu ñu war a yeesal la, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yeesal na ko, amul dara lu manqué. Bu fekkee dañu woon diine gi dafa wàññeeku woon ci diggante bi, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bu ñëwee matalaat na lépp. Waaye ñun tamit, ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, waroon nanguwaat wàññeeku bi di jóge si ñun. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ñëw yeesalaat ba lépp mat. Ñun bu ñu ñëwee waroon nangu wàññeeku bi di jóge si ñun. Waxuma la sax ñun ñu wàññeeku, waaye waruñu seetaan luy wàññeeku wala diine di wàññeeku, ñun ñu koy seetaan. Loolu moo waral ñu ànd ak murid yi takk suñu liggéey ngir fas yéene liggéeyal lislaam, ngir ni kat lu mu gën yàgg rek liggéey boobu day gën a métti, ndax nit ñi dañuy gën a maanaam woon ginnaaw lislaam, jamono day gën a yàq, te liggéey bi des lu bare bare. Mën nañu si ab tàmbali rek lañ nekk. Bu doon kër la ñu ne maanaam mën nañu wax maanaam fondement bi sax yeggul, fondement bi li ñu war a liggéey Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, bu doon kër la, fondement bi dafa mel ne maanaam benn muur rek lañ tegu, wala sax ndax benn muur tegu na ba noppi. Loolu moo tax jamono bu nekk sëriñ bi dañu woo mu ay murid yi maanaam ñëw leen ngeen yeesalaat, yeesalaat leen, ñu fas yéene ànd Cheikh Abdoul Ahad Mbacké liggéeyal ko seen lislaam gii. Ndax ëllëg yomal xiyaam bu suñu borom deewoo ñu doon xare ci toolu lislaam, ñun ñu jug topp seen ginnaaw, ndax liggéey boobu moo fi nekk ba léegi. Yàlla mi daan liggéeyal jug fi, benn buur rek moo am ba léegi, moom la ñuy liggéeyal. Benn lislaam moo fi nekk, amul beneen bu fi ñëwaat. Inna diina inda Allahi lislaam. Si lislaam boobu lañ nekk di liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi soppeeku. Lépp lu ñu fiy tudd ci maanaam ci lu baax yi nga xamante ne gaa yu baax yi amoon nañ, gaa yi jàll, ñun ñi mën nañ ko am, wala sax ñu am lu ko raw, ndax jamono bi ñu diggee di liggéeyal lislaam, jamono boobu la lislaam gën a métti. Kon kenn ku si nekk bu mu si xeeb boppam, ku si nekk nag yeesalaat maanaam jaayanteem, yeesalaat pas-pasu xolam, ndax xol mooy li ëpp doole si doomu aadama. Xol mooy yilif maanaam mboolem cër yi doomu aadama yor yëpp. Moo tax yenn saa si maanaam xol moom bu ko nit ki defaree rek daanaka lépp defaru na, waaye xol bu yàqu lépp yàqu na. Mooy lan? Mooy ñu yeesalaat xol yi comme ni mu ko waxoon, muy jël xol bi jox ko sëriñ bi, mu jox ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ndax xam ngeen ni kat almuridin ku ko dénk sa xol, sa xol boobu du ràpp te doo si am dara lu la métti. Te heure bu ne da ngay gën bëgg Yàlla, di gën a sawar si jaamu ko ak di ko topp. Da ngay dem sax bay yéem sa bopp naan lii lan la, di wax ni ndax maam yow yaa nekk nii, ndax yow, ndax maanaam ndax kii yow, ndax kàttan gi mu la roof ak bànneexu jaamu Yàlla bi nga xamante ni moom la la dimbali ba nga yëg. Te ñi teyal si jaamu Yàlla ñëpp, loolu moo tax ñu teyal si jaamu Yàlla, muy lan? Ñàkk mazaqatul iman, muy yëgatul dara maanaam si bànneexu jaamu Yàlla. Moo tax amatul kàttan gi, mën nañ dem sax ba far dajji bàyyi ndax ñàkk yëg bànneexu jaamu Yàlla. Kon ku yeggul foofu day góorgóorlu jéem a yegg foofu, jéem a mos bànneexu jaamu Yàlla, comme bi muy lekk ñam bi di ko sàqam ni di ko dugal si gémmiñ gi, ni gémmiñ gi di yëgee maanaam neex-neex gi, waaye tamit mu fexe bay buy jaamu Yàlla ruu gi di yëg bànneexu jaamu Yàlla bi, ndax ruu jaamu Yàlla lay dunde. Yaram day lekk ngir mën dund, waaye ruu moom day jaamu Yàlla ngir mën dund. Heure boo xamante ne da nga bàyyi sa ruu rek jaamoo Yàlla, defoo li nga war a def, defoo say farat, defoo say naafila, defoo dara lu baax, yëgal ni sa ruu mi ngi si musiba. Te yoon boobu nga teg boo fi wàccul, sa ruu mën naa dem ba bokk si ruu yi nga xamante ni maanaam ñooy ruu way texe bi, ndax dimbali woo ko benn yoon ci lu baax. Jamono bu nekk rek yaram bi ngay dimbali ak bakkan. Kon bànneexu àdduna yàggul, nañu xeex ak bakkan yi, fas yéene doon li sëriñ bi bëgg. Muy lan? Ay nit ñu baax, nit ñu sell, nit ñu ragal Yàlla. Te loolu lépp bu amee, Yàlla buñ ci yëg dara, Yàlla sax buñ ko xam, ndax day faral di wax ni Hizbut Rahman ay góor Yàlla ñoo fi nekk, waaye góor Yàlla yooyu xamuñu seen bopp, ndax ñàkk xam seen bopp boobu kon dafa mel ni moo gën. Mën naa bu ñu xamoon seen bopp leneen am, bu ñu xamoon ni ñoom ay góor Yàlla lañu, mën naa am leneen mooy amaat lu bokk te lii am nii. Waaye xëy na kon ñàkk xam gi moo gën. Bu dee moo gën, kon Yàlla bu ñu xam ne ñun sax ay góor Yàlla lañu, te li mu bëgg ñu doon ay góor Yàlla, Yàlla na ko ñëpp doon. Ba si man mii gën a bon, Yàlla naa bokk si ñuy doon góor Yàlla. Kon nan góorgóorlu baax a baax, fas yéene ànd ak Cheikh Abdourahmane Mbacké, fas yéene ànd ak Mouridine, jëfe ay ndigalam, bàyyi ay teram. Buñ si saxee incha allahu rabbi te muñ, ndax buñ muñul tamit Day metti rek waaye du yàgg. Muñ mooy cosaan bi. Lépp lu nit di def te jëlul muñ, maanaam lay maanaam laltaaye ko def ko ngànnaay bi muy jiital, kon loolu du sori. Même bu fekkee da nga fi nekk si daara yi tamit te dara xewagul, waajal sa bopp baax a baax, nga xam ne am na mbir yoo xamante ni bu ñëwee, bu fekkee ne ko muñkat rek wala nga xam bëgg sa bopp tuuti, boo sàgg ne di nga dellu ginnaaw. Ndax liggéeyal Yàlla yombul, amul ku fi jaar rek di liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala te Yàlla natuwu la. Commencé yeneen yi ba si ñu mujj, ku fi jaar rek suñu borom dana la nattu, moo xam nag si ban anam la lay nattoo, waaye tamit Yàlla mi la teg nattu moom xam na ni seet na ba xam ne nattu gii mu la teg attan nga ko, moo tax mu teg la ko, te moom mi la ko teg moom moo lay téeñal yan la ko dimbali la ba nga yegal nattu boobu, bu fekkee sa yéene selloon na ngir Yàlla. Loolu moo tax ñu naan suñu borom ku mu narul fay rek du la liggéeyloo. Ñëw bii nga ñëw si Hizbut Rahman ànd ak Cheikh Abdourahmane Mbacké jaar gi si Al Mouridine du hasard de, suñu borom moo la nar fay ëllëg, am fu mu la boole, am fu mu la classé, moo tax mu liggéeyloo la, moo tax mu liggéeyloo la, ndax ku nu narul fay rek kenn du la liggéeyloo. Kon ñun ñëpp nañu sëgg maanaam si mbay mi rek, comme ni ka suñ mbay jeexte di waxee, noonu sëgg si mbay mi te bay, bay la bay te muñ a muñ, ah ngir ñu ngi lay toggale añ, te baykat buy toggale añ day war a yittewoo mbayam rek, bu mu lijjanti añ bi moom na mbay rek, maanaam na nekk si mbay mi. Tool baa ngi muy toolu Hizbut Rahman, muy toolu lislaam, muy lan, muy mbay mi. Ñun si sax maanaam ñu liggéey, ñu nekk si maanaam di liggéey, bañ a lijjanti dara, bañ a déglu benn tagg wala benn xas, jël lépp yamale rek, sëgg si tool bi di liggéey rek. Bu liggéey bi daanoo rek añ bi moo si topp. Te xanaa yéen ñëpp xam ngeen ne Cheikh Mbacké mën na añal sax yéeféer yi, waxtuma laa jullit yi. Ah tey si suba rek mën mu kaburu am na benn xiise bi ñu doon déglu si Irwaawu Nadim, mooy wali boobu doon nettali suñu borom li mu ko woon ci alxuraan bi Sëñ Tuubaa maanaam si yow ma alas, xëy na day xaw a gudd. Bi suñu borom bi mu gisee maanaam Sëñ Tuubaa li ko topp si mbooloo ni mu baree ba yéeme lool, mu daal di woo ku ko mën a jottali moom sëriñ mag mu ne yow diw, ndax dooma laajal suñu borom maanaam mu may ma lu ma añale ñi ma topp, ndax gis naa ni li ma topp maanaam mbooloo mi dafa dépassé, te ëllëg ñoom ñëpp laa bëgg añal, kenn du des. Bi mu ko waxee suñu borom subhanahu wa taala nee na suñu borom di ko sotti ay may, di ko sotti ay may ba mu ni xas buk xas buk, yow Yàlla doy na, doy na, li ma sotti doy na, mën na lay añal ñu ñun ñoo nekk nii, ñun ñoo ñu maanaam yow ma alas ba tey gaa yaa ngi si yow ma alas la woon yëpp, ñi ñëpp si yow ma alas lañu bokk. Sa azal la woon, dañu tànnoon bu yàgg. Ruu yi nag bi ñu ñëwee fii, bi ñu gisante rek dañuy daay xamante, waaye kenn du ar muridin mi leen dajale ba boole leen si benn bërëb. Ah kenn du moom mi nga xamante ni moo dem lijjanti maanaam ruu yooyu ba dajale waa leen si benn bërëb. Ndax si biir tànneef Sëñ Tuubaa yi am na tamit ay tànneefi tànneef, Cheikh Mbacké tànn ko mu ñëw tànnaat lu ñun. Kon nañ ko xam bu baax a baax, loolu la, loolu moo am, loolu la Yàlla dogal, loolu moo am. Yow kay foo jàngi xasida ñaanal sax si rek, te nga ñaanal ñi ci nekkul ñu ñëw si, ñaanal nga sax si te nga ñaanal ñi ci nekkul ñu ñëw si, ndax ñun yërmande rek lañu sàkku sëriñ bi. Ñun ñi fi nekk ñëpp, ndax bu fekkee dañu bëgg maanaam ñun ñëpp dañu wax ni wala sëriñ bi almuridin rek si gàttal, bu fekkoon dafa génn rek ni pour kenn man am si dara Cheikh Mbacké rek, wala sëriñ mag bi na mel ni man, ndax daan am dara Sëriñ Tuubaa, ndax daan am dara Cheikh Mbacké, ndax mel na moom mënul nekk jommal. Kon yërmande rek lañu séenu sëriñ bi, yërmande rek lañu séenu, nga dimbali ñu seen yërmande googu, waaye mel ni yow moom jomb na, mënul nekk. Kon yërmande gi moo ñu fi bàyyi. Sëriñ bi ñoo ngi lay ñaan nga yërëm te nga suturaal nu, takk nanu lool, tilim nanu, salte nanu, waaye suturaal nu te yërëm nu. Donte baaxul waaye ñun nga am, ñun yow la ñu am, suturaal nu rek nga yërëm nu, ñu liggéeyal la. Wa axiru dawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaam.